Voilà, sëñ Mor, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar wér.
Sëñ Mor, lu xew?
Kontaan rek. Yàlla baax.
Ba jàmm la, sëñ Mor.
Ndam yi may am, ndam yi may am du man. Fii Yàlla moo fi ne. Ma taxaw ne ñaam na di am ndam. Ma dégg ñu ne àdduna du dara. Fii Yàlla rek moo fi ne. Sant naa Yàlla bu baax. Sant suma ñaari waajur. Sant suma yaakaar àdduna ak àllaaxira mu sëñ Babacar. Sant naa Yàlla bu baax.
Lan mooy secret bi? Lan mooy secret bi?
Liggéey rek. Liggéey rek.
Lan mooy secret bi?
Liggéey rek. Liggéey.
Lan moo la jooyloo?
Li ma doon dégg rek, man commencé gu ma sax. Li may def ni si lamb, commencé gu ma li du dara, man commencé gu ma si lamb. Déedéet.
Coow li bëri na de, Modou Lo, Ama Baldé.
Moom la, lépp yow la.
Yàlla baax na.
Lépp yow la.
Sa suba, sa suba, sa suba.
Mor mi dama koo xam. Mor mi dama koo xam. Moom du maara yi fowont. Mor bi ma koy xam, lu ndaw la, lu tuuti, lu tuuti. Ma yor équipe bu nawetaan, bu naa ñëw ci équipe bi. Bu ñëwee danaa dugal bi par force. Kii fowantuwut. Taalibe Seex pire la, yor wér pire, doon xale bu ndaw. Li muy def da koo xam, da koo man. Nekkul maara yi taxawaalu. Dama koo xam bu baax. Musuma seede ci Mara. C'est la première fois ma seede ci Mara. Mor mi dama ko xam. Xale bu ndaw bu tuuti la. Te xale ñaan xale. Dëgg li ma la wax. Dama ne la ñaan xale.
Bëre xale.
Bëre xale.
Mais lan la, mais ba jàmm la?
Tey Géejawaay moo aye tey. Géejawaay.
Jël combat, ñëpp ne tey du si génn.
Non, fi combat bi dafa sor, dafa ñoroon waa Géejawaay. Barki sëñ Bamba.
Gisee Niang bu Ndaw tey?
Du combat Niang bu Ndaw, combat waa Géejawaay la woon, du combat Niang bu Ndaw moom.
Ndax lan, ndax lan?
Non, adversaire ndax dafa jël adversaire ñëpp ne moo ko mën. Moo tax.
Nga bëre moom mu daan.
Niang bu Ndaw wax na ko su ma waajee ba ñëw di nga xam ne ñëw naa. Te bu ñëwee si woon na ko waaw.
Tey fan la jëm?
Ah, bëri na adversaire. Am na ñu mën a bëri lu bëri. Xam na staffam dañ ko gérer ñoom. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Aja.
Jinne jinne la, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñuy baax.
Mais lan la, mais ba jàmm la?
Lépp a ngi baax. Kii mooy Ndaw.
ngi suus, ah.
Dërëm. Ah, ñebe.
Papa, papa. Mais lii lan la tey?
Waa dara. Moo mën, moo ëpp doole. Ndam rek.
Mu jël combat, ñëpp ne tey combat bi du si génn.
Waaw, mais loolu dara, lamb la. Bour Sine champion la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ndaanaan la, Bour Sine champion la. Mais Niang bu Ndaw champion la.
Tey fan la jëm?
Lamba ngi si kanamam. Ku ko lamb boole rek pare nañ. Niang bu Ndaw kese. Moom waaw, mooy loolu daal, liiru dara. Su munul daan Bour Sine na bàyyi. Dem seeti leneen. Moom bu fekkee dafa bëgg fi mu teg bëtam, moom bu fekkee moom bëgg na fa dem, munul daan Bour Sine day bàyyi.
Bëgg naa ci yow.
Taw fee rek.
Suuf la moo leen di boole, waaye moo leen di tàqale. Amul dóor ci loos, amul dóor ci ndoddu, amul padde, amul wéqe, amul mbëkke, amul gajje, amul kaate waate. Suuf la moo leen di boole, moo leen di tàqale, bàyyi jili.
Waaw.
Waaye nag maa ngi yow micro du ñu boole, waaye du ñu tàqale.
Déedéet, incha Allahu rabbi teer. Yàlla ñu Yàlla musal ci ndaw ruudi, ndaw ruudi. Mooy ñi nga xamante ni xam nga rek dañuy affiché kabooy g indo. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Da cee bari nag.
Ñu ñaan Yàlla suñu borom. Dafa am ñaan boo xamante ne ñaan wu rëy la. Mooy lépp lu ma yéene nit, Yàlla na ma dal. Man saa su ne loolu laay ñaan. Waaye en tout cas lu mën a xew mooy ñoom ñaar ñii, arbitre bi sifflé na, Niang bu Ndaw génn def sortie de libéré, day jël avertissement, day dellu si waat. Waaye combat bi bu ñu nee prip, ah, dinañ bëree de ñoom ñaar.
Ndeysaan, tombeek dimanche 22 octobre 2022, 20 heures 19 minutes. Niang bu Ndaw, Bour Sine. Dieye Sène moo ñu fi woo. Bour Sine lañ jàkkaar lool, bàyyi ko écurie Bawal, ànd ak waa Bawal, ànd ak waa écurie Cheikh Mbaba, ànd ak waa yi nga xam ne mooy waa Réfane Boox, waa Ngoy Aliou Sila, képp kuy bool Bawal rek ànd ak sa doom muy Bour Sine. Waa kii di Niang bu Ndaw ànd ak waa Géejawaay, bàyyi ko écurie Waalo, ànd ak ay magam ñoom Arona Sall, Lirou Diane, Dundu, Papa Boy Djiné ak waa écurie Waalo bi yëpp ak waa Géejawaay di ko jàppale, di ko pousser la victoire. Mais Bour Sine mi ngi dox ci kawam moom Niang bu Ndaw.
Li ma la wax mooy Bour Sine xeex la bëgg, te boo xoolee tey ni mu taxawee rek nga xam ne xeex la indi. Niang bu Ndaw nan lay capté Bour Sine, loolu la ñuy xaar. Mais bu doon maay Niang bu Ndaw, du ma bëreeg moom ci axe bi, damay déplacé wu rek di ko xoñoñal ba mu mer dox sama kaw. Li ma bëgg dama koy am.
Mi ngi noonu, Niang bu Ndaw, Bour Sine. Niang bu Ndaw moo féete à gauche, Bour Sine lañ jàkkaar lool. Waaye Bour Sine mi ma gis nii xeex la bëgg.
Bour Sine bëre.
Juumulee mooy avantage am ci biir làmb.
Mooy avantage am, mais Bour Sine bëre ci digg géew moo ko arrangé. Mais Niang bu Ndaw su doon maay moom, bëre saako laay bëre, mooy jege saako yi moo Bour Sine jàppee.
Jël na ko, jël na ko.
Jàppante nañ.
Uppercut.
Ñay xeex de, ña ngay xeex. Bour Sine, Niang bu Ndaw.
Ah, jot na ko.
Ñaa cokkaasaat na. Waaw, Niang bu Ndaw cokkaas na. Bour Sine mu koy topp.
Jël na ko, lu fay xew?
Jël na ko, jël na ko.
Ràcc na ko.
Jël na ko.
Takk na ko.
Jël na ko.
Lu fay xew? Da koy mbaar.
Ña ngay bëre ci suuf.
Waaw, warul jug.
Jugaat nañ.
Erreur la.
Jugaat nañ.
Waru ko bàyyi mu jug.
Déedéet, waru ko woon bàyyi mu jóg.
Loolu penalty la.
Waaw, penalty la. Waaye Bour Sine na dafa am doole te ñoom ñaar soo xoolee mbër yi nga xam ne dañoo ri tax jàppante dina du yomb ci ñoom. Mu ngi koy xëcc. Niang bu Ndaw mu ngi xëcc.
Ñaa ngi door.
Ma ngay door ci suuf.
Uppercut.
Moment bi nag bëre moo fi xaj.
Waaw, bëre.
Bëre moo fi xaj ndax uppercut moom.
Boo dooree yàq sa lamb.
Waaw, mun na kii.
Boo dooree te jàppoo yàq sa
Mun na yàq lu bare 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 ci làmb ji. Te ñoom ñaar bu doon may Niang bu Ndaw nag, dinaa bàyyi Bour Sine ni mu jegee saako yi mu génn ñëwaat.
Mu génn ñëwaat.
Waaw, max mën a xam, mais fii moom mooy avantage, gis nga.
Day daan, daan na ko. Laa ilaaha Niang bu Ndaw daan na ko.
Laa ilaaha illallah.
Niang bu Ndaw daan na Bour Sine.
Xale ba wane waat na boppam ci Niang bu Ndaw wane waat na boppam ci làmb.
Nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel.
Doomu Géejawaay ba jóg na.
Daa bokk ci Laa ilaaha illallah.
Xale yi Gunaas ba jóg na. Xale yi Géejawaay ba jóg na.
Marché bees.
Moo doon Balla Gaye 2. Moo doon Sa Thiès.
Doon Lirou
Moo doon Gouye Gui. Moo doon Boy Niang turandoom.
Alioune Seye numéro 2.
Tey indi na ndam lu rëy ci làmb. Tey wane waat na boppam ci làmb.
Teg na paa bu rëy.
Tey Géejawaay amaat nañ beneen révélation ci làmb. Ku bëgg a yegg ci kaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.